Waa ji médecin la, dégg ngeen.
Léegi nag ñu nekkoon genre on était en couple et tout, mais dew ma woon këram et tout ça, dañ doon gisante soit si resto wala genre place publique et tout ça.
Ok.
Léegi démb ma waxoon pour ñu gisante këram et tout ça, genre parce que commencé woon naa am confiance ci nit ki moo tax.
Ok.
Léegi après ma dem, ñu nekk di waxtaan et tout ça, mu ñëw jox ma lekk yooyu, ma lekk di lekk bés. Après mu ñëw ne ma may la boisson, ma ne ko non, non, ma lekk naa léegi, su ma tegaatee boisson day diis si ma yooyu noonu.
Wuy ma, wuy ma, ma chérie, baal ma 5 secondes rek, baal ma, sa cas bi dafa danse te bëgguma laa ngay wax may wax, xaaral.
Ah.
Wuy ma, yow borom cas boobu ma message ni cas bu ëppatalaw bi nga ma message, enregistré naa sa numéro. Woo ma bu kii raccroché, yow fexeel ba wooteel ba kii di raccroché, wooteel. Sa cas bi dafa danse, woo ma xarit, xam nga sa bopp. Léegi nga ma yónnee message bi nii. Vas-y mon bébé, baal ma.
Ah, léegi mu jox ma ndox bi ma naan, mais bu may naan ndox mi, je sentais que ni ndox bi dafa xaw a wex.
Waaw.
Léegi ma toog tuuti ba ci saay, genre may gis lumière bi commencé di lëndëm.
Fay naa la nu, tu vas bien mon petit cœur, waaw.
Léegi ma gis néeg bi commencé di lëndëm, ci saay fay lampe bi, ma ne ko diw yow la moo tax nga fay lampe, taala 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 lampe bi, ko su commencé woon naa tiit. Ma ne ma ci saay genre affaire endroit bi commencé di changer si man. Ma ne ko yow lan nga ma def? Ma ne ma lan laa def si la? Mu ne ma doo bàyyi li nga ma dafa am lu ma la def. Après ma paniqué, ma tiit, ma jël sama téléphone nekk di woo suñu waa kër, di woo suñu waa kër, gis na ni maa ngi woote, moom tamit mu tiit. Ma ne ko damay ñibbi, commandé bi yaa ko wala nga ñëw nga yóbbu ma. Mu ne ma toogal, toogal tuuti parce que sama père bi noonu. Ma ne ko xalaatuma fi toog, tëjee ma bunt bi, damay dem. Muy mu dara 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 insisté, mu commencé gën a woo suñu waa kër, mu tiit, mu tëj bunt bi. Après ma daw, ma daw, ma wàcc si suuf. Ma daw, ma wàcc si suuf, mais bu may wàcc, genre endroit bi dafa commencé woon bizarre, ma commencé di miir, j'avais tellement sommeil. Te dara dalu ma woon bu may dem. Après ma jóg, ma wàcc si suuf, mu jóg, mu dugal ma si oto, mu may yóbbu. May yóbbu, léegi ma commencé nekk di jooy parce que tiitoon naa, xaw ma woon fu ma nekk. Maa ngi mel ni kuy miir te miiru ma, xaw ma woon instant boobu la moo ma daal.
Waaw.
Léegi ma woo sama yaay boobu si biir oto bi, ma ne ko yaay booy, sama bopp bi mu ngi metti, yaay booy, léegi ma dee. Moom tamit tiitoon na instant boobu noonu. Ñuy daw ba si oto, ba si tali bi, après oto bi dem accident. Moom Après oto bi dem accident.
Mu ne?
Léegi boo
Oto bi lan la, yàngoo la?
Non, non, oto la.
Waa ji moo la doon yóbbu ci yoon bi?
Waaw, dama ko mu yóbbu ba suñu kër.
Lu mu doon def ba oto bi accidenté moom?
Parce que dafa tiit, xamoon na ne carrément que li mu def, genre dafa tiit parce que yaakaar ko
Ah, dafa paniqué daal.
Voilà, dafa yaakaar affaire bi dina def effet vite fait. Léegi après ba ma mbëkkee benn oto, man ma wàcc si oto bi, ma jël beneen oto. Mu yóbbu ba suñu kër, waxuma ko sax maa ngi dem. Après ba ci commencé ba ko seen mu nekk di xool oto bi tout ça. Après may dem si yoon bi, may moom mu ne ma yow dangaa dem bàyyi ma fi, la moo tax nga dem bàyyi ma fi? Ma ne ko diw bu ma woo ci danga ko supprimer, danga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, parce que commencé te bés su ma la waxee man, ah, je te jure, c'est rare ma am confiance yi góor. Góor yi dañ may topp juste parce que dama mel, dañ may bëgg saako et tout. Te Yàlla xam nañ ba musuma sekku ak beneen góor dara dara. Wóor na alxuraan. Mais si tellement dama fonk sama bopp, fonk sama yaram. Ah, te au début xam nga wax naa ko loolu, mais moom gëmu ko woon. Moom pour moom day genre pour moom dama nekk ñeneen ñoo xamante ni juge ma kenn, mais pour moom dama ñëw rek di joxe sama bopp noonu. Mais si xoolal ba instant bi tellement que dama tiit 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 ba léegi nii yeewu naa, sangu naa et tout, mais ba tey maa ngi jayax jayaxi. Xaw ma
Loolu kañ la xewoon ni?
Démb su guddi.
Démb ci guddi?
Démb la, waaw.
Moom accident bi mu def, ban genre accident la?
Non, su ma ko waxee mën na am détail.
Non, dañ bëggoon xam ba xam moom daf ko def exprès pour som yow mu bañ laa déposer seen kër, somnifère bi wàcc, mu bañ a am problème. Loolu moo tax may laajte Collé. Collé, tu as quel âge?
Am na 22 ans.
22 ans la am. Nee na ci côté koor gi noonu daf ma woowoon fii ne ma daa am xale bu góor bu mu rencontre, bu mu xamanteel. Xale bu góor bi nag di ko invité këram. Ba ma woowee, bien évidemment, keneen ku dul man sax bu ko waxee kaa boobu dina ko ne bul dem. Man ma ne ko bul dem.
Léegi moom nee na nag demul, ba mu ko invité demul, mais xale bu góor bi taxul mu bàyyi. Dafa continuer di ko miinal boppam, xam nga ñoom ñaar ñuy continuer di génn. Combien de temps après seen génn bi ngeen gisee noonu?
Def na 3 mois.
Ok, ñuy continuer di génn pendant 3 mois. Léegi moom xale bu góor bi nag, wax dëgg Yàlla, invité ko këram bi cette fois-ci. Mu ne ah, comme génn nañ 3 mois te miinante nañ, y a pas de souci, problème du fa am. Collé mi déplacé wu dem fekk ko këram. Ba mu demee këram nag, nee na xale bu góor bi daf koo servir dara mu naan. Ci loolu mu ko servir mu naan nag, moom mu ngi naan, mais ci biir xelam mu ngi wax sax ci biir xelam que ne nuñ koy waxatee, li muy naan nii xaw na wex. Mais taxul mu arrêté, naan na jus am. Ba mu naanee nag ba mu yàgg, mu gis ne bopp bi dafa commencé tourner, vue am di lëndëm. Nee na nag ci saa si xale bu góor ba mu gisee ne affaire yaa ngi def effet, lan la woon? Ndox la. Ndox la la joxoon.
Waaw.
Ok, nee na ndox la kon, nee na ndox mi, ndox bi wex te ndox du wex, mais malgré tout.
Dafa doon Insister pour jox ma boisson, ma ne ko non, non, mënuma naan boisson.
Ah, ndax bañoon mu def ci dara, foogoon nga ne ndox mi moo lay sauver, far ndox bi moo la mujj lor. Ok, nee na boisson la ko bëggoon coûte que coûte servir. Xam naa, xam nga boisson, affaire bi boo ko ci defee day ànd ak boisson bi. Léegi moom nag, comme buggul woon boisson bi ndax mënul woon xam liñ ci def, mu ne na ko may ndox. Ca ndox boobu nag la ko waa ji def. Ba mu ko naanee, comme ni ma leen ko waxee, bopp bi commencé tourner, vue bi di kii, mu mel ni ku gëmmentu daal, bëgg a nelaw. Xale bu góor bi gis ne affaire bi mu ngi def effet, ci la commencé nag di fay lampe bi pour xam naa bëgg cee profito. Collé mii nag, malgré que sonn na, malgré que affaire bi mu ngi def effet, mais xam nga yenn saay boo tiitee da ngay am force boo xam ne doo xam foo ko jëlee. Affaire yi nag taxul Collé tëdd rek daal di fàtte ay borom. Collé bu ba waa ji fayee lampe bi rek, ci saa si mu profito ko, ne ko taalal lampe bi, déedéet déedéet, bugguma lii, taalal lampe bi. Waa ji taal lampe bi. Collé nag, xam nga, essayer def tout ba génn, ba bëgg a génn foofu, ne waa ji déposé ma, ma ñibbi, du ma fi toog parce que lii ma dal nii du normalul. Waa ji ne ko déedéet, toogal et tout ça. Collé di insister, boo ma yóbbuwul dinaa commandé yango mu jël si ma. Waa ji mujj ko nag xam ne pexe amul te Collé mi mu ngi insister, sinon dina kii. Waa ji après mu gunge la Collé.
Mu ne ma yóbbu, ma yóbbu, ma nekk di woo sama yaay.
D'accord, mu yóbbu ko, xaaral ma chérie. Léegi waa ji obligé jël caabi otoom dugal ci Collé, daal di yóbbu Collé. Mais ci biir oto bi nag, Collé xam naa defe ne woon na comme affaire bi mu ngi continuer di def effet, mun na nelaw ci oto bi, waa ji def ko fa naka su dul noonu, ndax moom amul woon confiance, ça va de soi. Collé nag woo yaayam ci oto bi di ko expliquer li xew. Xam naa waa ji entendant Collé muy nettali yaayam et tout, doful dina jàpp ko. Mu xamoon li ko ci waroon fekk. Collé mi, yaay ji waroon woo police, police kar leen wala police di ko xaar ci buntu këru yaayam. Bu ñëwee ñu ne ko niib dem ñuus ko ca kaso ba. Yooyu yëpp mu koy tiit ak Collé li muy nettali, moom li muy dégg. Waaja daal di def accident, oto ba accidenté. Collé ba waaja defee choc, xoolu la waaja am ak la mu amul. Collé daa génn jël otoom dem ñibbi. Nee na nag fu mu ne nii, waa ji lu mu waxaat ci loolu? Wax nga ne rek fin bi fu mu ne nii yow yaa ngi affaire bi démb ci guddi la xew nga ne.
Dafa nekk di ma woo, genre woo na ma fépp, woo na ma, man dama ko sax, dama ko bloqué si lépp. Bu may dem si yoon bi mu envoyé ma xaalis, mais dama ko bëggoon envoyé waat, mais saa boobu xaw ma foo ne, parce que ba ma doon dox comme si que j'avais des hallucinations.
Mais ma chérie, pourquoi porter woo ko plainte? C'est dommage.
Damay kon dañuy wax ne man maa fa dem.
Yii laay bañ.
Bisi.
Même bu dee yaa fa dem, man yii laay bañ. Ay waaw, yaa xale bu jigéen bi lu muy def ci xale kër xale bu góor bi, moom moo fa dem, mais copain am la. Copain am la. Man ñaata yoon laa seeti sama copain? Mais sama copain nga, bu ma demee seet si la, lan la? C'est parce que góor jigéen dafa dem seeti góor rek que buñ ko fa sàkkoo sax, ku jigéen ki moo ko ut. Mais lan mooy ndeyu lii? Ba jigéen ñi dañuy dem ñu da ngay seeti sa copain sax mu sàkku la de, doo ñeme dem porter plainte. Doo ñeme dem porter plainte parce que danga naan bu ma demee dañ naan man maa naka déjà ku góor ki sàkku ma, man maa dem jox ko sama bopp. Bu ko defee ku góor ki ci loolu nag lay profité. Moo tax góor ñi tiituñu. Kii da ko doon sàkk normalement, bu waxee xam nga lu mu ciy teg, sàkkuwuma ko, moom moo ma jox boppam ci consentement am. Te bu ñu demoon ci gynécologue mu gis ne Collé mi, c'est vrai que li tëdd gi ñu tëdd ak moom dañ ko gaañ, parce que loolu la gynécologue bi di gis ne dañ ko forcé gaañ ko. Waaye même buñ ko kiiyee, xanaa ñu teg ko jusqu'au bout, ñu doog mu doogay avouer, mais sinon du avouer.
Genre góor ñi di leen am tendance di porter plainte, quoi qu'il en soit, demal nga porter plainte, loo ci am da ngay jël, loo ci am nga jël. Mais bu leen bàyyi nii, parce que kii xam na ne xam na li moromam yi di def, ñu resté impuni di sàkku xale yu jigéen ñi. Pourquoi? Parce que xale bu jigéen bi moo jógee këram, yaa ko invité mu ñëw seet si la sa këram rek, que ne yow ci ngay abuser ci situation bi, parce que xam nga ne boo ko defee kii du porter plainte. Waaw, moo tax nag ñuy continuer. Xam nga moom mu ngi nii def na la ko, yow va savoir ba xam defaatu ko ñeneen déjà. Defu ko ñeneen déjà ba war koo defaat ñeneen ak ñeneen, ma chérie. Parce que kii amul nuñ koy waxatee, amul naka yaruñu ko en fait. Kii da nga ko waroon porter plainte, justice woo ko, xool ba xam amul ay antécédents, ñu xam ne kii buñ ko freiné wul naka sàkkukat en série mu ngi nii di juddu nii.
En plus moom médecin la.
Pardon?
Médecin la, médecin.
Parce que sama papa dafa muy tëddee chaque jour. Saa yu wàccee sama yaay.
Ah déet Collé, xaaral, xaaral. Dama ne yow nga ne nuñ koy waxatee, kan la amal xale bi, kan moo ko jur en fait, xale bu jigéen bi ngay wax?
Xale bi si moom yaayam moo woo sama frère bi ne ko bàyyil sama doom, da ko woo appel vidéo parce que
Ah, yow sa frère mooy génn ak xale bu jigéen bi.
Mooy génn.
Kon yow sa frère moo la expliqué lii ngay expliqué waat nii.
Voilà, moom moo ñu expliqué cas bi.
Ok, je comprends.
Léegi après nag.
Non, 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 début bi laa bëgg a ñëw pour ñu comprendre depuis le début, sinon.
Voilà, début bi.
Voilà.
Ñoom ñaar di def ay photo affaire yooyu, man sama frère bi sax da ko doon dugal statut affaire yooyu noonu. Ba naan ko ah yow de moom sa gel bi mun naa muñ sa foroxaay bi, di ko tooñ genre yooyu noonu rek.
Ok.
Léegi après nee na moom ba yaayam gisee photo yi ci téléphone xale bi ci boppam. Yaay ji daal di jël téléphone doom bu wax sama frère bi appel vidéo ne ko bàyyil sama doom.
Photo lan la? Seen photo ñoom ñaar, photo yu safaanu la wala photo nii rek?
Non, même pas photo, ay vidéo.
Ah, ok.
Rek vidéo couple dugal ko statut affaire yooyu noonu.
Ok.
Voilà, léegi après nag mu woo ko appel vidéo ne ko bàyyil sama doom affaire yooyu noonu ba toj téléphone doom ji.
Ok.
Léegi doom ji ut beneen téléphone.
Ok.
Contacté sama frère ba ne ko man duma la bàyyi parce que man dama laa bëgg, xale bi sax si koñ bi la dëkk, ñoom ñaar ñoo bokk koñ. Léegi après nag sama rakk bi ba mu ñëwee di waxtaan ak moom, mu ne ko sa papa lu mu wax, mu ne ko sama papa daa sañ a wax. Nee na mu laaj ko ko deux fois, nee na après si la ko ne lu tax su ma la ne sa papa lu mu wax nga ne ma sañul wax, mu ne ko sama papa daf may tëddee saa yu jógee sama yaay day ñëw ci sama man. Day ñëw ci man.
Waaw.
Léegi sama frère bi ne mu ne ko yow loolu kan moo ko yëg, mu ne ko sunu maîtresse moo ko yëg ak sunu jànk bi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag man cas bi mënuma say xuus parce que man sama sœur bi, sunu grande sœur bi si boppam nee na ma comme yow da ngaa sob, boo duggee ci cas ba tas sami jàmbur yaa koy yëg parce que xamoo ndax xale bi day fen wala fenul. Man loolu mooy sama problème fi mu ne nii, cas bi man bëgg naa ci xuus mais mënuma ci dem parce que xaw ma ndax xale bi day fen, xaw ma ndax fenul.
Waa, lii ma ne ko kaa la de.
Cas la parce que lii tamit dafa garaaw de.
Xam nga xale bi dafa wow bët. Problème bi aussi, xam nga genre xale yi aussi doo xam, tu ne sais pas où donner la tête, xaw ma nu ma koy waxee ci olof. Doo bon, bàyyi bàyyi balaa may gaañ sama bopp. En tout cas, tu ne sais pas où donner la tête ak ces genres d'enfants parce que day doon xale yu wow bët yooyu nga xam ne
Billaay.
Sañ nañu fen, mais sañ nañu aussi, ma chérie, attends s'il te plaît. Day doon xale yoo xamante ne wow nañ bët, sañ nañu fen fen yu garaaw yi, mais d'autre part aussi wow bët gi ñu wow bët ba jombatuñu def dara, jombatuñu wax dara, day fekk dañ leen def loo xamante ne dafa dem ba kersa jeex ci seen diggante. Seen diggante ak seeni nawle. Parce que koo xam ne sa papa da lay tëddee, xam nga da ngay dem ba yow, je sais pas, booy dem bay dund loolu, da ngay mel ni ku naka ku ñu dindi sa xel mi, formaté ko, def la beneen nit en fait. Moo tax genre nit ñi doo xam yow nan na naka luñ la wax, doo xam information bi lan nga ciy def.
Billaay. Loolu de.
Parce que kii, c'est vrai que papa mun na koo sàkku, mun na doon dëgg. Mun na aussi parce que da koo inventé di sosal papa ji, mais gëmuma ne xanaa sos dina egg fii nii wala.
Loolu laa sama sœur bi nee na ma parce que bu nekkoon wax na ko seen maîtresse, kon seen maîtresse xanaa en tant que responsable du yëg loolu ba pare toog noppi, seen jànk tam mënut a nekk ci biir kër gi di yëg loolu ba pare noppi, loolu mooy problème bi.
Ba pare, est-ce que tu te rends compte ci li ngay wax nii?
Non, dafa grave.
Nee na moom papa ji day tëddee yaayam, pare ci yaayam ñëw tëddee ko.
Ñëw si man. Noonu de la ko waxee sans gêne. Noonu la ko waxee sama frère bi sans gêne. Sama frère bi wax ko sama yaay. Léegi sama yaay nag si la ñu woo, dañuy expliquer cas bi. Ma ne ko man ti Papa Ndaw mi, astafurla, maa ngi tudd tur. Ma ne ko diw, est-ce que du génn si relation boobu? Parce que comme xale la, balaa dara di xew sax amaana ñu ne ko Ëlbati affaire yi ne ko yow yaa ko def. Fekk
Exactement, ma chérie, exactement. Ndax papa ji mun naa dem ba ëmbal ko sax.
Voilà.
Yaay ji ñëw jiiñ ko ko, te yaay ji comme mu ngi dem bay toj téléphone xale bi pour bañ mu génn ak sa frère bi. Kon cela veut dire bu demoon ba njott ne doomam bi amatul ndaw sax, mun naa yóbbu sa frère bi ne ko da koo sax.
Voilà, man ba may toog maa ngi naan kii te ma ko woo, comme mu ñëw ma toog ma waxtaan ak moom, enregistré ko sax, ut ay preuve, bu fekkee ne sax daam koo koy envoyé mu lijjanti cas boobu noonu, parce que man mënuma dugg si cas bi. Parce que
Kii nee na dafa si elle est intelligente, mais bon, frère, ça concerne son frère. Man bu doon sama frère la, évidemment que damay essayer sauver sama frère, parce que buñ demoon ba tëj ko wala ñu dem porter ko plainte, ku ciy sonn ñun ay mbokkam. Sama frère la, sama deret la. Mënumaa toog di xoolee sama frère. C'est vrai que moom mbëggeelam la topp ba nar a dugal boppam ci ay tooxi doon, parce que yaay joo xam ne jël na téléphone doomam dëbb ko ba mu mokk pour rek ay photo yoo xam ne du sax ay photo taatu neen. Yow nga taxaw ak sa copain, copine, sa copain nii ngeen photo wu teg ko statut rek, yaay ja dëbb téléphone ba mu mokk. Alors imaginez fiiraange yaay ji. Kon yaay ji bis bu yëgee ne moom jëkkëram mu ngi sàkku doomam, comment on fait? Yaay joo xam ne jàmbur ngay, n'importe qui ngay fiire ak sa doom, waaye yow yëgoo ne sa doom yaa gis nga. Moo tax gis, xoolal rek, da ngay gis ne yaay yu fiir yi nga xam dañuy fiir a fiir a fiir ba bàyyiwuñu seen doom. Boo demee boutique ba sax, ñu dem jëli la ca boutique ba, fekk ne seen doom. Xoolal kii, doom ji bu dee li muy wax dëgg la, en tout cas Yàlla doo nga xam ak moom mi koy dund. Boo xoolal, boo demee papa ja yàgg na koo tëddee, yàgg na koo tëddee. Yaay ji foog ne mu ngi sàmm doomam ji, comme doom ji demul dikkul, ndekete ka koy sàkku mu ngi ca biir kër ga. Ka lay tëddee, ki ko jur moo ngi noonu, mooy tëddee propre doomam ci biir kër gi, di yàq sa doom. Ngay fiire sa doom ak waa mbedd bi, te ki ka kay yàq ngi noonu si sa wet, moo lay tëddee. Awraam day dugg si say taat, di dugg si say taat, ci ay taatu doomam. Xanaa du lii dafa
Mais may bis man dama ne comme.